Kon ñu dem ci point bu mujj bi, Guy Marius Sagna lañ koy wax, nga jàmbaare lool ci xeex bi. Ñu bari nag ci journal yi jàpp ni moom mooy plan B bu Pastef, waaye nag loolu journal yee koy wax. Assane, moom mii nag di Guy Marius Sagna ma nga ca bitim réew di def ay tournéem. Moo tax yéene gars yi daan ne mbaadu moom mii la ñuy waajal, moom Guy Marius Sagna mooy plan B.
Lii kay sax wax dëgg Yàlla, yow it nag sooy li ma la si waxoon fan yee rek, fàttali woo ñu léegi ni Sonko kii nañ ay mbiram.
Waaw.
Kon nu mu mën a doonante plan B bu Pastef?
Mais Pastef perte guñ dara.
Waa déet, ñoom journal bi
Exemple ñoo Assane, bul fàtte ne jot na la Ousmane Sonko demee woon élection 2000.
Waaw, dama ni.
C'est-à-dire Ousmane Sonko mus sa demee Pastef.
Mais xam
am na jot na, am nañ Yewwi Askan Wi, am nañ yeneen.
Mais dañoo war a wax Dañoo war a wax ni parti bu Pastef kat tas nañ ko, waaye Guy Marius Sagna kat mbooloo ma Sonko yore woon mën naa mu jiite leen.
Mën nañ am plan B.
Loolu lañ ñu ko war a joxe quoi, warutuñu tuddee Pastef. Pastef ñoom journal, benn journal warutuñu tudde Pastef.
Waaw.
Journal boo xamante ni xam nga dara, ndax ñoom ñooy wëlbatiku naan ñu tas nañ Pastef, tas nañ Pastef.
Waaw.
Bu ñu neexee bu ñu ne tas nañ Pastef, passe bi nga tourné waat beneen passe bi ñu ni Pastef kii moom moo jiite, mooy plan B bi.
Waaw.
Kon ñoom li ñu bind xañ na xamatuñ ko wala la tax ñuy bind loolu. Beneen bi, Guy Marius Sagna bokkul Pastef.
Bokku fa.
Bokku fa.
Fu mu bokk?
Coalition la demee woon ci élection yi, ñoom la bokk. Moom mi ngi bokk France dégage. Auchan dégage, affaire dégage yooyu dégage foofu la bokk, bokkul Pastef. Dégage, dégage. Tey ji ma nga foofa naan dégage, xam nga àgg na France am déet, xam naa fa la jëm. Foofu yi la bokk. Ndax dafa bokkul Pastef.
Waaw, mais xaaral, mais pourquoi nga mën a diaboliser?
Diaboliser ma Guy Marius Sagna bokkul Pastef.
Waaw, mais xaaral Assane, yow dégage gi, yow sa bopp déglu nga mu leeral ko, man ma déglu mu leeral ko. Dégage gi du jóge leen fii, mais len li mu bëgg mooy déjj gi ngeen di déjj suñ compteur xol yi bay jël suñu recette yi la ni dañ ko war a paccoo.
Waaw. Waaw. Mu waxee ko noonu. France Pàccoo, France Pàccoo mën naa tudd noonu, France Pàccoo, waaye France dégage la tudd, Auchan dégage la tudd, du dëgg.
Wala ngeen gañe ñu
Léegi nag comme que moom bokkul Pastef, journal ba léegi dama yaakaar dañuy jaxase parti bi lañ bëgg a jaxase. Guy Marius Sagna bokkul Pastef. Dafa am ñoo xam ne ñoo bokk Pastef. Guy Marius Sagna ba mu demee ensemble sax doon jéem a laaj pour jiite ensemble bi, ndax xam na ni am nañu ko superviseur bu baax a baax a baax.
Waaw.
Kon daal nañ concentré ñoom waa Pastef ni benn candidat la ñu am fii si àddina bii di Sénégal, muy Ousmane Sonko, point. Buñ jéem a xalaat keneen, buñ jéem a waxtaan ci keneen.
Ñoom xalaatoon journal yi
Non, xam naa journal lii ñu def nii tey ji dañ siy werante si groupe WhatsApp yi. Pourtant Guy Marius Sagna, te Guy Marius Sagna bokkul Pastef, te Guy Marius Sagna même bu bokkoon Pastef mënut a jiite parti Pastef, mënut a laaj réew mi.
Lu tax?
Da ko mënut a yor si moment yi mënut a yor réew mi.
Xanaa du Sénégalais? Du sénégalais? Bu jàng am, bu jàng am xam-xam.
Non, da ko mënut a Ma ni Guy Marius Sagna tey ji boo nekkoon kaa jiite Sénégal, xam naa ko ak dignité am ak personnalité am, dana leen wax mënumaa jiite réew mi.
Lu tax? Dama ne lu tax?
Da ko mënut. Fii El Hadj Sandiogou wax naa ko, mu ne déet déet, man mënumaa jiite.
Dafa am waa xaaral, dafa am fu ñuy jàngalee, fu ñuy nu ñuy yoreem réew.
Waaw. Waaw.
Fu ñu koy jàngale?
Nga ni?
Fu ñu koy jàngale?
Université bii ak yeneen yeeg.
Moom ndax jàngul université?
Non, Guy Marius Bar-
Man nga maa génneel kenn ci réew mi. Man noo xaaral, man waxuma mën na ko yor, mënu ko yor, mais man nga maa génneel kenn ci réew mi ku ko raw.
Ku ko raw bari na.
Ñan la?
Ñëpp, moom xam na ko.
Amul xam-xam?
Nga ni?
Amul xam-xam?
Non, am na bëgg-bëggum réew mi, dafa bëgg réew mi. Xam nga ku gaa yi ku bëgg réew mi rek ñu ne kii dafa am xam-xam. Guy Marius Sagna dafa bëgg réew mi ba pare lu dul yoon du ko nangu ñu installé ko ba pare bañ ñu not doomu aadama yi, bëgg na.
Waaw.
Mais dafa am loo xamante nii nag bëgg geeg yooyu mënu ko. Man kenn gën maa bëgg réew mi, mais xam naa ne mënumaa jiite réew mi. Noonu la demee. Il faut que journal yi bañ ñoo concentré ay Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna bokkul Pastef, jiitewul Pastef tey, jiitewul Pastef suba.
D'accord.
Voilà.
Mënta nekk seen candidat.
Du nekk seen candidat, du ko nekk.
D'accord.
Voilà.
Alaaji, gannaaw li xibaar yi xëy di wax ak yooyu, ndax yow da nga ciy déggee que ni ab ruube la wala am nga ci beneen gis-gis?
Waaw, xam nga xibaar yi moom dañuy xëy di ruube ak di gësam garab gi parce que tekk gi moo leen jaaxal te bis yaa ngi dem. Mais bu bis yi di dem ngay gis li ci pénc mi tamit, loolu bokk na ci li tax ñuy gësam garab gi di xool ba xam mbir mi dana rot wala du rot. Waaw, parce que li journal yi di wax, président Macky Sall moo la gën a bëgg xam lan moo war a xew, parce que xamu ko, parce que moom dafa dox dernière carte ba noppi te xamul li xew.
Nga ni bëgg na xam Wala xam na nga wax.
Waaw, non, fi mu toll nii moom lii xew da koo réer. Man moom mooy président boo xam ne fi mu toll nii li xew ci réew mi da koo réer.
Réeru ko de, dégg ko li mu wax keroog.
Non, da koo réer.
Fàtte leen li fi jaar lépp lu ñaaw li. te ñu te ñu dëgmal ci lu ci suñ kanam.
Waaw, mooy li romb la xam. Waaw, li ci kanam la xamut lan la, parce que li ci kanam ni Pastef kase jeu fi mu toll nii, làq gi mu ko làq, maanaam dafa mel ni kuy bëreek mbër mu mu gisul. Waaw.
Léeg-léeg nag mbër mi jekki-jekki te mbër mi yor martu wala mu yor xiir, léeg-léeg mu jekki-jekki nga dégg ne la faraj mu lóor na la am na luy saf te mbër maa ngi fii mais gisoo ko. C'est que fi mu toll nii loolu maanaam président Macky Sall tey day mel ni kuy bëree fantôme. Maanaam téye na Ousmane Sonko, mais xam na ni ñii danañ am candidat, mais xamuñu fu muy jógee ak naka lay demee.
Daa
Maanaam moom mi ngi ci wàllu justice, gaa yaa ngeeg moom ci wàllu justice, mais mi ngi gis yeneen yuy xew yoo xam ne bi leer na ko ni léegi te Ousmane Sonko moom nekkul ni moom mooy rey Pastef. Loolu moom biir na ko, leer na ko, parce que la mu daj Amérique rek wan na ko ne ko ñi mu daan dajeel ci politique ak kii mu dajeel duñu benn, parce que montré nañ ko ko.
Si. Ok.
Parti bu mel ni Pastef li muy organiser ci bitim réew amul kenn ku mës a organiser mbooloo muy mel nii ci bitim réew, munul ne amut. Depuis jamonoy Abdoulaye Wade ba nëga ni amut nii mouvement bi demee nii.
Xalifa def na ko. Xalifa def na ko.
Non, bul comédie,
Mais Xalifa dajale na fa mbooloo.
ci comédie ngay nekk quoi. Xam nga Khalifa quand même.
Non, comédie wu ma de Alaaji, pourtant sama gis-gis laa wax.
Non, yaa ngi comédie quoi fi mu
Ba nañ ko bàyyee, nañ ko
Wallahi comédie wu ma.
toll nag,
bàyyee,
Non yow, mais Xalifa demu fa.
yow bu léegi ñu bàyyee la comédie bi nag quand même nag, parce que man Assane foqar ci na ko ci man, mais dafa mel ni danga ko bëgg jël ci Assane nag.
nañ koy bàyyee.
Waaw, mais lii Xalifa demu fa.
Ah non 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 non.
Xam nga dem Diop, gendarme Diop doon na ma ko naan ma léegi da ngay comédie.
Tànta bi ne ko léegi yaa comédie bi ne ko.
Xam nga tëni bee tax léegi xam naa
Yaa ngi dugg ci comédie bi, wax na dëgg.
ban comédie.
Yaa ngi parce que boo nee Khalifa da ngay saboté.
Mais Xalifa dem na ja sàng wax naa la ko nga xaw ko minimiser jàll.
Non, loolu waaw, mais dem na diaspora, mais da ngay saboté quoi, xam nga da ngay saboté. C'est que dama la bëgg a wax ne la depuis Sénégal di Sénégal ba nëgë ni li Ousmane Sonko Pastef di drainer ci bitim réew amul ku ko mës a def, munta ne musul am. Donc président Macky Sall leer na ko ni lii moom munu koo tas.
Ok.
Moom léegi moom loolu moom am na ci lu ko leer naññ ne munu koo tas. Waaw, parce que mi ngi koy soog a leer ne mbir mi du nit, esprit la. Yaa ngi dégg esprit boobu même bu téewee Ousmane Sonko, même bu ko kiyee mi ngi fi ci kan lay roofu. Yaa ngi ni Assane di wax ne Guy Marius Sagna munu ko. Yaa ngi dégg loolu la Assane wax sànq, dana Guy Marius Sagna munu ko.
Mënu la waaw. Waaw, mënu ko waaw.
Dama la wax ne la sànq ne la Ousmane Sonko am na ñaar yi mi ngi ci moom, sunu borom may na ko ko.
Muy
Bi ci njëkk mooy bu demee élection day gane incha allah ci kàttanu borom bi. Te gis nga Ousmane Sonko ku mu joxoñ dootuñu gis nit kooku, Sonko la ñuy gis. Loolu mi ngi ci moom. Ñaar yooyu nag rek mooy kii, maanaam ku mën a dem élection. Xam nga mbir mi non, xam nga il faut nga yaatal dégg-dégg bi.
Mais kon est-ce que duñu saraxe? Est-ce que kon duñu saraxe?
Seul et unique candidat sunu plan A, plan B, plan C yépp Sonko la. Est-ce que jëmm ji dong ngay gis wala esprit bi?
Esprit.
Bu dee jëmm ji dong ngay gis peut-être yow xamoo, mais mën na nekk jëmm ji, mën na nekk tamit esprit bi. Parce que Sonko ku mu joxoñ kooku dootuñu, bu joxoñ Assane Mesere, Assane Mesere yow dootuñu la gis. Xam nga lu ñuy gis? Sénégalais yi Sonko la ñuy gis.
Sonko nu ñu koy gisee?
Mooy li kéemaane, loolu mooy kéemaan gi nga xam ne moo nar a am fi mu toll nii.
Waaw.
Tey jii buñ joxoñee Assane Mesere mii ne Assane Mesere, wóor na Yàlla doo Sénégal dootuñu gis Assane Mesere.
Man de ma joxoñoon ma falu, su ma joxoñoon ma falu.
Dootuñu xoolate Assane Mesere comme Assane Mesere. Mais xam nga lan la Sénégalais yi gis? Dañuy gis ni Sonko ngi nii nekkul ci stade yi, nit ñi di tudd turam.
Waaw. Waaw, mais yow nee ngoon Sonko booy Sonko lañ dëgmal, moom rek la ñuy gis.
Waaw booy ba, mais moo tax ma ne la
Waaw.
Waaw.
travail boobu yow gis nga Guy Marius Sagna yàgg naa dem bitim réew, mais gis nga bii mu demee bitim réew,
Waaw.
Gii daa mel ni mi ngi doog a tukki de.
bi mu demee bitim réew lu ñu gis, ñi ko doon dalal lan lañ gis?
Ensemble bi ñu
Du gii la ñu recevoir de, Sonko lañ dalal.
Ok.
Déedéet, du gii lañ boo gisee ne Sonko, boo gisee ne Guy Marius Sagna lañ dalal rek erreur la.
waaw, Sonko jee tax waaw. Si kii bi lañ bànneexu.
Du gii la ñu dalal de, Ousmane Sonko la ñu dalal.
Waaw.
Waaw.
C'est que il faut.
Non, saa fi mu doon yow da ngay comédie nag.
Non, li wax nii wér na de. Da ngaa bëgg a fay, waaye li mu la wax nii noonu la de.
Comédien la barke Yàlla da ngay non doon non.
Da fay rek, li nga wax noonu la.
Xam nga man li gën a naqari ma toog ay comédien kii day comédie.
Déet déet, sa waay, déet, yow mi yaa nekk am comédie.
Guy Marius Sagna dem fa, Guy Marius Sagna li mu yàgg yow wax nga ko léegi ni Guy bañ koy jàpp ci ba ci bañ koy tàqale ak palais bi
Waaw, loolu lépp bokk. Xam nga loolu la xam léegi nag, mais nguuru, xam nga loolu la xam. Loolu la xam moom sa lam nekkoon.
lu mu xam.
Mooy yu metti yooyu jàpp nañ ko ba max nañ ko, mais si nguur gi, non, si nguur gi Ousmane Sonko tax ñu def ko noonu.
Waaw, mais Guy mais bu mu wax ne Sonko, non, bu mu wax ni Sonko la Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna dafa Guy Marius Sagna dafa liggéey li mu liggéey.
Du Sonko, du Ousmane, du gii nga gis ni moo dem de, mais du gii de.
Ku dem xam nga nag saa comédien saa comédien la.
Ñoom jàpp nañ ni Sonko ñuy seet si tey. Wóor na Yàlla, waaye dangaa bëgg a fayu rek.
Modou barke Yàlla kii comédien la, kii comédien la.
Ah ah, déedéet, ah.
Yow Guy Marius Sagna rampe ba tollu fii dem nga naan Sonko moo ñëw. Sonko nu mu ñëwee?
Wóor Yàlla du gii. Bu doon gii du non, bu doon gii duñ ko du denk ne kaay ma wax la.
Non non.
C'est que dama la bëgg wax ne la xam nga gis nga son yi bu gis nga affaire bi C'est extraordinaire. Non, c'est que booy liñ nekkoon xamuñu ko sax, mais xam nañ ko. Xam nga, maanaam damay jàpp ne booy ñooñu gën a comprendre bu njëkk ba liñ doon, maanaam dafa am lu ñu topp.
Booy comprendre dara.
Ah kañ, dafa am lu ñu topp.
Dara lañ comprendre.
Ñoom dañ ne Sonko rek la ñuy topp. Sonko rek la ñuy topp nag, di nga topp nit ki. Topp nañ. Tey jii am na ñoo xam ne tey bu ñu ko doon wax, bu ma ko doon wax tey ci li nga xam ne ñun kii nañ ko. Yoonu murit. Tey damay joxe exemple rek quoi, dama lay jox benn exemple rek quoi, comprendre. Sëñ bi fi nga xam ne maanaam ak loo mën a kii lépp yaa ngi aju ci ku tedd gi di sëñ Tuubaa, du dëgg? Maanaam tey même boo gisoon keneen kuy def naka sunu yow yaa ngi xam ni yaa ngi ci sëñ bi, du dëgg? Xam nga tey yoon murit dañ lay wax ne la képp koo xam ni toog na ci jal bi sëñ bi la.
Bu wér.
Yaay sëñ bi.
Du dëgg?
Bu wér.
Waaw, xam nga te yow doo yow yi dañ naan la boo ci nekkagut. Loolu la.
Waaw.
Donc kon loolu pour expliquer ko ab murit dina gën a simple ci moom pour mu comprendre li nga xam ni moom laay wax. Booy tey dama la wax ne la Guy Marius Sagna bu defee tournée bi ba ñëw,
Da koo liggéey fii ci réew mi.
Non, bu ñëwee Sénégal, yaa ngi dégg, bés bu fekkente ne bi ñoom Sonko choisir na ko, dootoo gis Guy Marius Sagna.
Mais nag
Waaye léegi waxal ci kii li mu wax, nee na attanul réew mi, amul xam-xam.
Sonko moom Kenn Sonko du ko Sonko moom du ko choisir moom, wax dëgg Yàlla.
Non, mbir mi doo réew du question. Mbir réew moom.
Mais yow Assane, lan la Guy Marius Sagna def?
Non, def ma dara, mais loolu
Réew.
Assane, singileeti nga Guy Marius Sagna.
Réew moom.
Assane, singileeti nga Guy Marius Sagna.
Réew moom.
Ah.
Réew moom sooy
Assane, yow luy sa problème?
Wër na Yàlla loolu du am.
Sooy xam nga réew moom. Réew moom mooy réew moom mooy li gën a
Caaxaan
Waaw.
neex.
Waaw, baax na.
Li gën a yomb pour nga yore ko.
Léegi waa waxtu waa jeex. Waaw, léegi baax na, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Dama xam ne rek.
Ah déedéet, jërëjëf.
Yàlla baax na, waa jërëjëf.
Jërëjëf. Ala jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Li Xalifa liggéey ci kii bi, may wax samay wax, ñu naan ma ab comédien la, te yéen xam ngeen ni Xalifa dem na ci diaspora bi.
Waaw.
Yéen xam ngeen ni Xalifa liggéey na ci diaspora bi, dem na.
Kenn
Karim Wade nga ci diaspora bi, fu muy dem di def keroog bu muy dugal carte d'identité boobu.
Waaw,
Ñaata nit a ko topp?
Kenn waxul liggéey.
Ah.
De kenn waxul
Ngeen nekk ay comédien wër ma nii, ah.
Moom daal la gendarme yi woo di ko wax.
Di ma ruube.
Gendarme daal loolu lañ ko wax, nee na ko ñaar ñooñu dañoo pertinent, yow léegi yow yaay comédien bi. Pour ñun ñaar nag dañoo pertinent.
Léegi yow da ngay sosal.
Ah Keroog waaw, benn colonel woo na ma.
Gendarme.
Sama benn grand boo ko jox ma ko. Mu ne ma waxal sa aji bu bàyyi dictateur gi bu nekkee ci plateau bi. Parce que attention, sooy bi sa dictateur gaa ngi wër réew Waaw, léegi ñëpp a ngi koy seetlu.
Waaw, xam nga loolu du yoon. Ñëpp am na dina metti sax.
Mais
Maanaam man dictateur la.
Waaw, bu mag a mag.